Huwa alxibbu Ibrahimu, maanaam Ibrahim Ibnu Xaaj Abdullah Ibnu Seyd Muhammad Ñas Baay, nga xam ne soppe yonent bi la. Huwa moom alxibbu soppe bi Ibrahimu qad jaa dikk na zairan mbir muy aji nemmeeku yi, maanaam visité yi li Ahmada yonent Yàlla Muhammad kay tudd Ahmad, moom lañ ko tudde woon ci Injil, mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismu Ahmad, ndax mooy ahmadul awwalina wal axirina lillahi subhanahu wa taala. Kon nag alxibbu Ibrahim bi mantiqi alxubbi wa maarifati miqdaari rasulillahi, moom moo ñëw di ziyaara si yoon ci Muhammad moomu Ahmad xayril aalamina, ki gën mbindeef yépp. Ñëw itam wa shakiran di aji sant Yàlla, waaye itam di gërëm yonent bi ci lim defal ñépp. Moo ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum. Bam ko firi itam dafa ne suma dundee bu ngeen amee problème ma réglé ko ci waxinu jamono ji, suma faatoo bu ngeen lu ngeen baaxal ma sant Yàlla, lu ngeen dëngal ma balul leen Yàlla. Kon nag mi ngi liggéeyal ummatu bi xayyan wa mayitan. Yàlla fi ne innaka mayitun wa innahum mayitun, waaye ndem shuhadaa yi ñoo deewu saka moom. Fa man kaana yanxu lil, maanaam kon mi ngi mel ni ziyaara ji yonent bi, yàgg nañoo fàttali laay jim ko doon gën a dëgërale moom, wala annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka, luy ñëw lu cee topp door caa topp. Waaw, wastaxfarullaha terewul wastaxfara lahum rasul. Kon nag nit balu Yàlla bu ci yonent tekkee balul ko wala kenn ci ñi ko doon ci woote jëme ci Yàlla, dafay renforcer balu Yàlla gële. Moo tax ñi ci bëgg a génne wasiila ak taawun alal birri wa taqwa, xëy na ñoo xam ñoom seen lay. Muy mel ni ku bon, mi ngi mel ni xam nga am na ay xadis ñu bari ci gaa yi dañ daan daif ak yu ma xamul, waaye yonent bi nee na ku ma nemmeeku si sama xabru bi yaa ngi mel ni danga ma nemmeeku bi ma fi nekkee. Nee na ku nemmeeku sama xabru bi mas ma ràmm ko bés penc. Nee na diggante suma néeg bii te mooy foofu ñu ko suul, foofu ñu ko rob, ak suma minbar bi rawdatun min riyaadil janna. Moo tax mbiram woyofal foofu kenn mënu ko, xanaa nit day def lu ko neex rek. Fa man kaana yanxu lil madinati zairan siwaahu, fa man kaana képp koo nekk nag koo xam ne nekk na yanxu di jublu lil madinati, jublu madina, maanaam yanxul madinata zairan mbir muy aji nemmeeku ci yéeneem siwaahu kudul yonent. Mooy ñaan damay dem Medina, dem jàkka ja nuyuwaale yonent bi. Mu ne fa inni man day nëbbuma ko, jiitu ñëwal naa Ahmad yonent al Muhammad zairan mbir mooy aji nemmeeku ko, wala jiitu zairan Ahmada. Waaw, man maanaam maa naxawtu xayrahu. Am na ku ma sa wax ne ko ñun ñi dëkk Afrique gu sori gële amuñu alal, amuñu nguur, daanaka amuñ sécurité, ñun xujjaajul mahabbati lañ, bëgg yonent bi moo ñu tax aji ne ñun am nañ ngànt. Lahul masjidul aala, law ñeel na ko, moo ko moom, sax na ñeel ko al masjidu jàkka ja al aala gay jàkka jëy ji gën a kowe ci jàkka yi gannaaw masjidul xaraam. Fa Taaha yonent bi mushiduhu mooy aji tabaxam, yonent moo tabax jàkka ji. Kon nag jàkka ji nga naan man jàkka ja neel damay dem ziyaare ji jàkka ja, mu ne jàkka ji yonent ko moom, moo ko tabax. Wa aqtaahu rawdal jinaani, te itam moom moo mun a moo am darajay jàkka ji mu tabax, mu sédd ko ab daggit bu jógee ci aljanna, mooy maa bayna bayti wa minbari Rawdatun min riyaadil janna. Aqtaahu, xam nga boo mayee nit dara ci suuf dañ naan aqtaahu, iqtaa ya bi ngay dégg sax ci loolu jógee. Buur yi dañ daan jël li ñoom moom li ñu buur yu jubadi yi nga. Waqtaahu mooy donc mu may ko, sédd ko. Hada laka, ñu dog ko ci plan bi. Aqdaral jinaan mujaawiran, mbir mooy aji dëkk ak moom. Kon nag kooku moom laay ziyaare ji. Aj naa ba pare, kooku laay ziyaare ji. Wala aj maa ngi koy ziyaare su ma paree aji, selon jiital ak mujjee. Yudakkiruni dahran mada wa nabiyuna yaruuxu wa yaxdu yubligu lwaxya zakira. Nee na jàkka ji bu fi ne tële rek, yudakkiruni dana fàttali ma dahran jamono joo xam ne mada wéyoon na. Te booba wa nabiyuna suñu yonent bii may ziyaara si, yaruuxu wa yaxdu, ma ngay gont ak a xëy, yubligu mbir moom dana mu jotal al waxya waxyu gi ko Yàlla sant, zakiran bi mu aji tudd boromam fu mun di nekk. Waaw, kon nag jàkka ji daf may fàttali yonent bi. Tey moom la ñuy ziyaare, waaye dëkk bi itam daf ñu daan wax ne foo jaar rek xamal ne yonent jaaroon na fa, nga di ko teew. Yubliqul waxya zakiran, yonent léppam tudd Yàlla la. Makka sax da ci njëlbéen ga gaa yaa ngi nettali ne dañ ko daan gis muy bu dem dafa lëndëm, ma ngay dox na Allah, ma ngay wéy Allah wéy, te dégg sadaba. Yabiitu yunaaji rabbahu wa nahaarahu yuaashiruna. Muy décrire yonent bi ni mu boole jotal waxyu ak jaxasoog nit ñi ko Yàlla yónni, beruwut, nëbbuwut, jafewut. Mu ne yabiitu dana mu fanaan, yonent bi ci ay jikkoom la, yunaaji di déyante rabbahu boromam. Moo tax mu daan naafila ba tànkam yi néewi. Moo tax Yàlla wax ko ne wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka ci Alxuraan. Dégg nga, day fanaane déyanteeg boromam. Wa nahaarahu diirab bëccëgam nag, yuashiruna dana ànd ak ñun. Yahdi dana juble ci ànd gi ilal xaq jëme ci dëgg, jëme ci Alxuraan, jëme ci Yàlla, naasiran mbir muy aji dimbale diine ji ak ku soxla ndimbal ci moom. Nit ñëw na ne ko jox ma ci li ngay joxe, moom moo ko say waajur moomuñ ko. Yonent jox ko ne ko kontaan, mu ne kontaanuma. Yonent ànd ak moom dem këram joxaat ko, mu doylu ne ko yaa baax, yaay mbokk bu baax. Mu ne ko ah, nañ dellu nag ci mbooloo ma, waxoon nga la nga wax kat te ma ngi ci seen xol yi. Ñoom mu ne mbokk mi day dafa ne zaama ne kontaan na, mu ne kontaan na kay, yaa baax, yal na la Yàlla fay. Bala ko nit ñi jëppi itam. Yuashiruna yahdi ila alxaqi nasiran, nasira alxaqi bilxaqi nasiran, nasiran kulla man istansarahu. Fa athaaruhu dallat alayhi, fa athaaruhu jeexitam yi moom yonent Yàlla Muhammad, dallat tegtale nañ alayhi ci moom ne kii mooy yonent bi. Tabassaran seetlul rek bi makkate ci Makka amral haashimi mbiram yonent mi ko jóg banu Haashim addahra diirab jamono ba mu fa ne zahiran boo ko seetloo rek ma nga feeñ na fang. Seetal rek yonent bi asaaram yi boo ko seetloo rek Makkaa ngi nii. Waaw, boo demee moom kenn fi nekkoon, mu jigi soxnaam am mbayal ab jaam mba Yàlla moom ba mu yàgg doom bay taxam ñeenti nit ñooñu di julli ba mu jigi ñun ñëpp ñuy julli. Nekk ci Màkka googu moom kenn ñu koy tappaas mu ne moo ne la yablughanna haadha al amru ma balagha laylu wa nahaar laa yatruku llahu bayta xajarin wala madar illa adxalahu lislam ba aj xadis ba jeex. Saaba yi sonn mooy leen ragaluma ci yéen ñàkk, xanaa am bew laay ragal kay, te yooyu yëpp am na gannaaw gi. Moo tax mu ne jeexit ci yonent bi daf koy tegtale foofa nag jeexit yu bari ña ngay effacé seeni maalim.
Fi yonent bi ganee àddina dañ ko mujjoon def am maktaba, xawma léegi sax duñ ko fa def. Cheikh bu Abi Talib lañuy wax, mais dootoo ko xam maalim, ndax amiram asar mos nañ ko wax ñun ay musaqafuuna yuñ dajaloon Màkka Minan. Waaye sax mujj na bind ci ñun article wul Mouhamad Omar Tawfiq, waayun islamiyun hunaak, nett di daje guñ daje ñoom Xaaj Abdoulaye ak Habib ak man ci Minan. Waaye bi ma waxee nag asar, xawma ko laaj Habib la xawma ndax yéen ngi toppatoo asar yi, mu waaji ne ma asaruna fil xulub, ma teg ko baax na, maanaam iman biñ tasaare doy nañu asar. Bi makkata amaral hashimi dahra zahira. Boo ko seetloo gis ko, xam ne kii fi nekkoon nam meloon ab yonent rek moo ko mën a mel. Moo tax kii bindoon téeréem bu ñu tarjuma ko, seul un prophète pouvait le faire. Wax fa mu jëlee nit ñi ak fa mu leen yóbbu, fa mu jëlee alam bi, fa mu leen yóbbu. Wati taybatun haadaka badrun wa xandaqun wa daa uhudun tunsika badwan wa xaadira. Waaw, asaaram yi ba tey mi ngi nii. Ti wa ti lii nii, haadihi taybat, Madina ngi nii. Waaw, bés ba fa yonent duggee la leer bañ du ko tuddee Madinatu Munawwara. Haadaka badrun, badara nga ne fala maaraka bi nga xam ne ci la lislaam siggaliko, ci la arab yu bon yi tiitee. Wa xandaqun, xandaqa ngi nii nga di ko fàttaliku, Medina gii lañ gasoon wërale ko, ndaxte ñëpp a daje woon ne dañu ñëw faral islam. Wa daa lii la uxudun, Uxud, jabal Uxud a ngi nii, xare bu tàng amoon na fa. Waaye itam yonentu wax na ci Uxud, nee na Uxud montagne bii daf ñoo sopp, sopp ko rek. Benn waaye ne diine ji sopp montagne, ku ne xam ne ne du bañ nit. Wa daa uhudun tunsiika, yii nag muy taybatu, muy Badr, muy xandaq, muy Uhud, tunsiika dana fàtte loola badwan wa xaadiran, taax yeeg kaw gi yëpp ban nga ko fàtte sooy fàttaliku yi. Léeg-léeg mu ñëw tudd boppam Ibrahim, moom la commencé. Léeg-léeg mu ñëw tudd boppam ci variation Ibrahim Barham, dana koy wax. Mais attention, am na fu mu tudd Barham te waxut boppam. Waaw, ci famadu Cheikh Awraad yi fa barhamawul ashar Ibrahim Rayahi la ci jublu, ñu bëri xamuñ ko. Ndax képp ku tudd Ibrahima rek mën nañ la wax Barham wala Barhom wala Abraham. Fa barhamu Barham Ñas moom bàyyaati dana mu dikk, waaye mi ngi nii di dikk zairan, mbir muy aji nemmeeku yonent bi, mutawassilan, mbir muy aji jottaliku ci moom, wa mustashfian, ak mbir muy aji rammulu ci moom, sàkku rammu. Mu ne ko maa ngi nii ñëw naa ziyaara si, maa ngi jottaliku ci yow, maa ngi sàkku ci yow rammu. Arjuuka, yaakaar naa la ngir Yàlla, xaadira ngay aji teew fil xabri, sama bàmmeel suñ ma suule nga teew fa. Fa kun li shafian yawma zaagat wa ad'anat wujuhun wa absaarun taral kulla xaayira. Bayt bu rafet la. Mu ne ko fa kun nekkal nag lii ñeel ma yow yonent bi, shafian di aji rammu, yawma zaagat, bés bam tàngee ba jàng, wa az'anat te toroxlu, wujuhun ay kanam, wa absaarun ak i gët. Yawma zaagat absaarun wa az'anat wujuhun la. Ci balaaxa mooy da nga def lëf ak nashru mushawash, parce que zaaxat nga njëkk a tudd te absaar nga mujj a tudd, te zaaxat moo ànd ak absaar, azanat ànd ak wujuh. Waaw, tara nga xam ne gisaa nga, maanaam da ngay gis alkulla képp ci mbindeef yi bés booba xaayiran muy aji gëlëm. Bés booba nekkal sama shafiu. Wa qad shaaba wildaanun wa xaafa muammanun qad balagat kullul qulubi alxanaajira. Xasida bu rafet la. Wa qad shaaba, te ba tey mi ngi décrire bi bés penc. Wa qad shaaba, te booba bejjaaw na fasaasa wildaanun ay ndaw, wa xaafa te ragal mu amanun koo xam ne defu dara, kuñ wóolul, kuñ wóolul, kuñ gaarentoolu sax day tiit. Wa qad balagat, mbir moom jot na alqulubu xol yi, kullul qulubi mboolem xol yi, alxanaajira Bollax yi, maanaam daal mi ngi mel xol yi dañuy jóg ba egg ci bol yi. Ma oro arab ba koy wax ci ko jàq. Wa kullu bariin qaala nafsi, wa kullu bariin booba day garaa ba nga xam ne kullu bariin yépp aji dañ ci tuuba, koo xam ne defoo dara luñ la war a xisaabee sax, yaa nga tiit naan nafsi ba ci yonent yi. Waqad jasaat mbir moom boof na ngir jàq aljamiu mboolem nit ñi ñépp a ngi sukk. Falaa tul fii doo fekk toog fekk ti la hunaaka foofee ci bés ba ci akaabira ay mag ay ngand, wala malika du caageen buur illal ilaahu ndara Yàlla moom kenn. Buur yépp soppeeku nañ baadolo, mag ñépp soppeeku nañ ndaw, ñi óolu woon ñépp yàq nañ, yëf yëpp jaxasoo. Wa shafian doo fa gis mukk aji rammu siwal Mustafa lu mooy kuñ tànn ki muy yonante al muxtaaru kañ al muxtaari ka di kuñ tànn ba tey bët an ca tàbbali ga wa axiran ak ca mujj ga. Ba di soso ba léegi kiñ tànn muy Muxtaar ci Mustafa moo fi gën, waaye bés booba itam bët an wa axiran kenn amu fa parole. Wér na ci sunna ne ngir Yàlla atte waa bis penc rek yonente rammu mu door leen a atte. Moo tax ay rammu la am foofu. Maa ngi ko détaillé ci saatul koy détaillé yu doy waar. Fa mu'tamadi xaqan ataau Muhammadin. Fa mu'tamadi sukkandikuwaay sama li nga xam ne ci lay sukkandiku, li nga xam ne moom man mooy sama ci laa dëgërlu xaqan ci lu wér nag laa wax, ataau Muhammadin mooy tëbb ak yonent Yàlla Muhammad. Wa hal yataxaddaani, moo ndax dana ñemee dëkk ma ni mbër di def morom ma, wala dana ñemee défier ma azamaanu jamono mu kaabiran bi muy aji ngand ngandulu nag. Man comme yonent laa sukkandikoo, ndax jamono ñemee na ma ba di ma jéem a taxaddi. Li nafsi wa abai wa nasli wa rufqati, alhamdulillah ñaaga ca. Shafaatuhu, shafaatu am rammam yal na sax li nafsi ñeel sama bopp man, wa abai ak samay baay, samay baay, samay waajur, wa nasli ak sama njaboot gi ma jur, wa rufqati ak ñi ànd ak man. Wal xaqu te dëgg ab daa feeñal na mus booba asaraira mbóot ya la woon ci xol yépp feeñ na, ku doon tappale tappale na feeñ na. Bés booba man maag samay baay ak sama njaboot ak samay àndandoo yépp, yal na yonent rammuñu. Ridallahi an cheikhi, wax naa ne way yu mujj yëpp ñaare day delluwaat ci Maam Alaaji ndeysaan. Ridallahi an cheikhi wa asli wa murshidi, yal na Yàlla gërëm sama sëriñ kii sama baay mooy aslu, déggoon nga mu ne fa huwa aslul usuli wal anjaali, wa murshidi ak aji jubal sama ki ma teg ci yoon. Waqad aasha, mu di ko seedeel ne waqad aasha dund na dundam bi yépp, yahdina di jubal ñu ila diini, ñu jëm ci diine rek, naasiran mbir mu aji dimbale diine, dimbale ñu ñun tam bañ dégg diine. Qad aasha yahdina ila diini naasira. Waaw, ci liggéey Maam Alaaji mu ne bi xaswin wa taalimin wa xajjin wa hijratin wa aasha shakuran wa huwa qad aasha sabira. Waaw, ay makaarimam kon rëy na te néew na ko ko ca fekk. Ci ni muy woote diine, Maam Alaaji xare na ngir Yàlla xarban musallaxa. Dafa ñëwe woon bañ naan dafa am tul ak sendeel. Sendeel dafa bëri ay bën bën, mën naam nga sànni dara mu borox lu jàll. Ñu ne bal yi daf ko daan dal te du dugg ci yaram bi, wala bu duggee génn. Ma neex lu ci mën am de ñeme na mag fa. Bi xaswin, Maam Alaaji xasa fi sabilillah. Mustaam sax dégg na benn xare bu nit ñi mel ni dañoo xaw a yàccaaral, mu firi qul in kaana abaaukum, balaay ji jeex rek ñëpp rang. Ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu. Wa taalimin ak jàngale, bokk na ci liggéeyam jàngale, jàngale na woy jàngale te doy na ci moo jàngal baay. Wa xajjin ak aji Màkka, Yàlla def na dem na Màkka. Wa hijratin ak gàddaay, gàddaay na lu ëpp benn yoon ngir Yàlla.
Wa aasha, te dund na dundam bi yëpp, shakuran, di santaakoon Yàlla. Wa huwa, te moom ba tey, qad aasha, dund na dundam yëpp, sabiran, di aji muñ muñ. Moo ne kon nag xare na, jàngale na, maamalaaji dem na Màkka, gàddaay na itam, gàddaay na, dem na Gàmbi ñaari yoon ngir Yàlla. Te itam ku santoon Yàlla lool la, te Yàlla nee na wa qalilun min ibadiya shakur. Woowu te moom qad aasha, dund na, saabiran, di aji muñ. Jamono jooje ku muñutoon mënoo faa nekk. Mu ne ko alayka salaatullahi thumma salaamuhu ataytuka barran summa bahran wa taira. Mooy yim demee gu màkk yëpp mu dajale ko foofu. Julli na ci moom ni ko ko Yàlla sante, taslim na ci moom ni ko Yàlla sante. Mu ne ko ataytuka, dikkal naa la woon bu njëkk, barran, jaar ci jéeri ji. Ba mu déparé Jedda, oto la dugg, seen yoonu Medina duutoon benn bés sax defe naa. Boo delloo ci rexle bi xëy na nga gis ko. Suma baxaran, dikkal naa la itam dugg ci géej, mooy maanaam aj sinaa ci bato. Waaw, aj sinaa ci bato, bato jiitu, waaye xam nga wooy moom ni loo neex rek nga tegale. Wa taayiran, ak mbir mooy aji naaw, jógee Jedda ñëw fii, wala jógee sax Sénégal ñëw fii. Waaw, kon nag mooy yëpp jëfandikoo naa ko ñëw ci yow. Bi nafsi wa awlaadi wa sahbi wa usrati, maa ngi ñëw man ci sama bopp, ñëw naa fi ànd ak samay doom, maanaam sama ay doom, ñëw naa fi ànd ak sama ay taalube, ñëw naa fi ànd ak samay famille. Fa atxif, yal na nga may la naa ñaan ñu aridwaana, ngërmaane li ñuy sakku, maanaam wa ridwaanu min Allahi akbar, batnan, ci lu nëbbu, wa zahiran, ak ci lu feeñ. Amin. Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa alin wa azwaajin wa man kaana aashara. Mu julliwaat ci moom, taslim ci moom, boole ci aalu bayti yi, boole ci soxnaam ya moom yonent bi, ak képp koo xam ne mas ngaa ànd ak yonent bi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.